محمد من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب.
وإذا أخذنا ميثاق بني
من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي.
إسرائيل وتقطعنا إليكم وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا
Allahu akbar.
الله أكبر.
للناس حسنا.
Allahu akbar.
الله أكبر.
وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم
Sabbih isma rabbika al-a'la alladi xalaqa wa sawwa walladi qaddara fahada walladi axraja al-mar'a faja'alahu ghusaa'an ahwa. Allahu akbar.
الله أكبر.
إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Sami'a Allahu liman hamidah.
ربنا ولك الحمد.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون
Allahu akbar.
الله أكبر.
دماءكم ولا تخرجون أنفسكم
Allahu akbar.
الله أكبر.
ثم أقررتم وأنتم
Allahu akbar.
الله أكبر.
تشهدون. ثم أنتم
Allahu akbar.
الله أكبر.
هؤلاء تقتلون أنفسكم وتستحيون
Assalaamu aleykum.
السلام عليكم.
فريقا منكم
Alhamdulillahi alladi ja'ala yawma al-iid yawma tawsi'atan wa tafrihi wal itlaaq, wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulmati aljahli wa zirki wa nifaaqi wal imlaaq, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawil wifaaq, wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin fi jumlati al afaaq.
وتقتلون فريقا تظاهرون عليهم
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yëpp, ñoo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunu koor gi ñu woor ci weer wu sell wi ñu génne, te jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp, te boole ñu ci xaaj bi jëm déwén.
كسالى الله عليكم أفتؤمنون وتكفرون فما جزاء من يفعل
Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ni moom mën a defar jëfit lépp luñ ci yàqule ci jëf, Yàlla na ko suñu borom mottali, boole ñu ko ci jëfi gaa yu baax yi.
ويوم
Bis tey nag bis la bu am solo ci dundu doomu aadama, rawatina ab julit, te mooy bis boo xam ni doomu aadama bi nangu woon na ndigal lu ko Yàlla digaloon ba mu jëfe ko ba matal ko. Kon nag jëf jooju nga xam ne Yàlla tegoon na ko ci ñun ba mu mat sëkk, Yàlla mi mën a nanguy jëf, Yàlla nañu ko nangul. Mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ni xutba bi tënk na lu baree baree bari ci sëñ bi, dénkaane yu bari yoo xam ne daf koo digle ci naka la ab julit di mel ci bis bi ak naka la ab julit di mel bu jàllee, te lépp li ko tënk du dara lu may ragal sunu borom, ragal Yàlla ci jëf joo mënti jëf, mooy li ko jiitu démb ak tey ak suba. Kon nag li nga xamee ni génn nañ ci weer wu sell wu màgg ba nga xam ni tënkoon nañu seytaane, dafay mel ni seytaane day daal di tënkeeku. Kon nag nañu bàyyi xel ni lépp luñ doon def ci lu baax wala lépp luñ doon def ci jaamu Yàlla, na mel ni nañ ci gën a góorgóorlu ak jëf yoo xam ne suñu borom daf koy tànn. Moo tax sëriñ bi doon wax ni mi ngi dénk di dénk boppam, mbokk yépp mi ngi leen di dénk nañuy moytandiku iñaanante, di moytandiku it tàqalikoo, di moytandikoo noononte ci lépp loo xam ni dafay jur ab yool wala dafay jur ci lu baax. Nee na tedd nga kenn mënu koo am, maanaam wala lu baax te àndut ak ragal Yàlla. Nee na tedd nga soo ko bëggee rek da ngay fas yéene nga am ànd ak ragal Yàlla. Nee na képp koo xam ne jublu nga sunu boroom ànd ak wommatu ci li nga xam ne moo di jub, te jub mooy nga def ragal Yàlla gu baree bari ci sa xol. Nee na dafa mel ni jëmee nga jàpp nga ci buum goo xam ne si ni du dagg. Nag nañu fonki tuub, digle na ko bu baax a baax a baax, tuub bàkkaar yi, jéggulu ci sunu lépp loo xam ne ay rëcc rëcc la, te moytu di génne ndiku ci lenn loo xam ne dafay waral ci làmmiñ lu lay waral jural ab bàkkaar, rawatina nag ci jamono ji ñu nekk nga xam ni dafa mel ni wax lu amul dafa sax, te mooy li ñuy wax wax loo xam ne du nekk. Jullit bu ne war na koy moytu. Kon jullit yi ci jamono ji ñu nekk ñu ngi leen di digal, di dénk sunu boppit ñu moytu lépp looy génne ci saw làmmiñ, na nga ko natt, xam ba xam la cay dëgg nga mën koo génne, la ca du dëgg nga maanu ca. Ndax ab jullit la suñu yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni na ngeen di moytandiku di wax lu amul. Mais da ngay féetewoo di wax lu amul, di wax lu amul, di wax lu amul, bañ bindal la nga nekk waxkatub lu amul.
Mu ne bu boobaa lan ngay jige? Da ngay jige sawara. Te da ngay dem ba yow mi nga xam ne da ngay wax lu amul, dafay mel ni da nga dem léeg-léeg nga dégg nit ñu naan kat anamu ko wax, ñu ni diw la, ñu ni diw moomu kat wax lu amul a tax bañ màndargel ko wax lu amul, bu waxee sax dëgg kenn du ko gëm. Moo tax mu digle woon ni na ngeen di góorgóorlu ci wax dëgg, ndax nee na dëgg dafay wax dëgg day bijji jëmale ci aw yiw, day bijji jëmale ci àjjana, te àjjana it nee na booy wax di dëgg di wax di dëgg day mujj nga nekk wax kaatu dëgg, nga xam ne même boo waxoon safaan sax dañ naan ko wax dëgg ki moo ko wax. Kon nag nañ góorgóorlu ci jamono ji ci lu mu nekk, ñu moytandiku it bu baax li ñuy wax ci jamono ji mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon, wala sunu borom digal nu ko, te mooy fonk sunuy waajur. Liñ ci jublu nag waxuñu ndax nit ku ne mën naa fonki waajur, waaye fonki waajur yi jàmbur a tax, maanaam ba lépp looy yëkkati di ko teg ci say waajur, waajuru jàmbur nga xam ne teg nga ko ci waajuru, teg nga ko ci say waajur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni na ngeen di moytu di ŋàññi seeni waajur. Ñu ni ana nan la ñuy defee di ŋàññi suñuy waajur? Mu ne ngeen di ŋàññi waajur yu jàmbur yi, maanaam saa booy ŋàññi waajur yu jàmbur rek, baat boo yëkkati teg ko ko rek na la wóor ni ŋàññi nga say waajur. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni loolu dafay waral mbugalum sawara. Kon fi jamono toll nga xam ni nga wax ji ñaaw na lool, jëf yi ñaaw ci yu baree baree bari, ci dem leen tebeeg fekk leen te bi, xastante bi ci média bi, ci yu baree bari, nañu koy moytu, ndax lépp looy teg ci waajur sa waajuru rek, waajuru jàmbur rek yaa ngi koy teg ci sa waajur. Kon nañu ko moytandiku bu baax a baax, te góorgóorlu ci lépp loo xam ni dafay jublu ci sunu boroom. Ndax niñ ko waxee woon fii rek, àdduna moom kenn ku ne mën ngaa xool kala meññi sa ñetti maam yi yàlla jiitu rek, kenn nekkatu fi di dox, te ala kulli haal da nga leen di fekk. Kon nag na nga góorgóorlu ci xam ni jëf lu baax, nekk ci lu baax, loolu rek moo am solo. Te ñu wëlbati ko it fonk ñi nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee. Ginnaaw dañu toolam bi alquranul karim moo di toolam, bu fekkonte ni dafay wax ni am na tool, alquran moo di toolam. Ñun ñi ngi leen di dénk yéen mbokk yépp, ngeen jël seen doom yi gën leen a xeetal ci ñu dem jàngi alquranul karim, te ñari jàngal alquranul karim it ngeen def leen ñu ay sang ci yéen topp, maanaam daara, maanaam bu tax na Tuubaa fii dañuy wax ne ab usine la, alquranul karim mooy usine bi. Maanaam ñi fiy jàngale alquranul karim kenn gënu leen a jege sëñ Tuubaa. Bu sëñ Tuubaa ñëwoon it yaakaar naa di seet ñu muy nekkal ak ñu muy dal ak ñooñu lay dem seeti, mooy jàngalekati alquranul karim yi. Kon nag mbokk yi nañ leen góorgóorlu, ñoom de yeyoo nañoo jox lu ne, yeyoo nañoo am lu ne, yeyoo nañoo nekk fu ne, ndax ñoo nekk ci li gënal sëriñ Tuubaa. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax a baax te yar xale yi, jàngal leen alquranul karim, ndax dënn bu mu jiitu dafay mel ni boo fa bëggee def leen dana yomb. Te suñu réew mi ni mu mel nga xam ni xastante bi, saagante bi, lekk lu warul, lekk riba niñ koy waxee ak yeneen ak yeneen, du may dara lu may ak ragal, ñàkk ragal Yàlla la rek. Waaye bu alquran jiitoo ne ko sëriñ Murtada bëggee woon, ñu jàngal leen fexe ba bu ëllëgee ingénieur bi wala avocat bi wala ku man di doon day wàcc maanaam ci minbar bi atte ba noppi dem ci doon imam, nga xam ne ak ragal Yàlla dana jiitu ci moom, dana man di liggéey nekk mécanicien wala mu liggéey leneen, fekk alquran yi dugg na ci xolam bu baax. Lañ koy mane nag mooy jullit ñu góorgóorlu ba liy fëkkee bañ a fëkk sunu njaboot, ñu gaaw yóbbu leen ci ñu jànge alquran, jàngal leen diine, ndax kat ëllëg kenn ku ne ab sàmm nga te danañ la laaj lan nga doon sàmm. Fexe na ba bañ la laaj lan nga doon sàmm ci njaboot gi, lan nga doon sàmm ci kër ga, lan nga doon sàmm, amoo lenn loo ca mën a layal, su boobaa sa doom mën naa taxaw yey la. Kon nag na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax ci ñu jubbanti njaboot gi, fas leen a jëmale ci li sëriñ bi bëgg. Te li sëriñ bi bëgg it mooy ñu fexe ba jàngal leen alquranul karim, te it bañ di jëfandikoo dara ci lu du àndut ak ndigal, ndax kii fi ne Yàlla na ko fi suñu borom yàggal, te mooy sëriñ Muntaxa al Basir, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te ànd ak wér. Képp ku muy sa kilifa war ngaa góorgóorlu ci baax, war a góorgóorlu ci nangoo jëf, wala góorgóorloo ci nangoo jaamu Yàlla, waaye wala góorgóorloo ci noppi. Moom day lu mu jox Sëñ Tuubaa doyul. Bu xëyee di joxe ba jant so di liggéeyal Sëñ Tuubaa, boo xoolee jëmm ji day mel ni ku beesaat teq ci war koo liggéeyal. Kon nag comme nekk sa kilifa na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax nga bañ koo néewal, te góorgóorlu ci bu baax. Ñi ngi ñaan Yàlla noonu suñu borom jéggal suñu bàkkaar yépp, di ziyaar it ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te teew ci jataay bi, buñ ci tuddee sëriñ Afiya ak Sëriñ Fallu, sëriñ Jasaaka Jenn moom sëriñ Abdou Latif Jenn, ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne si ñoo fi nekk, di ziyaar ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sëriñ daara yi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi, ak imaam yeeg ñëpp, di leen baalu àq, di leen jéggal, di jéggalu, ñaan ngeen jéggal nu suñuy rëcc rëcc ci yéen ba muy rëq-rëq Dëkkandoo. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amin, amin, amin.
Sëñ Fallu nee na.
Amin.
Yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga fi yàgg yu bari.
Amin, amin, amin.
Moo gën yàlla na nga fi leneen.
Amin, amin, amin.
Yàlla na nga fi yàgg.
Amin, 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 amin. Jërëjëf.